Générale am dee. Tribune yéene kaay ne ma kaay dana ko amal, waaye nag du ko amal ci Assemblée nationale. Polémique bi juddu na, Ousmane Sonko àdduna. Yéene kaay bi dee média bi naan maan Madiambal Diagne ma ngi koy joxoñ naan kon ab coup d'état nga bëgg a def ci réew mi, yow Ousmane Sonko. Thierno Alassane Sall naan moom Ousmane Sonko day mooy ki njëkk a bëgg a dem marché Sandaga amal fa déclaration de politique générale bay Assemblée nationale. Babacar Ba, Forum du justiciable, naan règlement intérieur bu Assemblée nationale bi dëgg-dëgg mooy hors la loi. Lii fa am ca biir Assemblée nationale, rawatina nag règlement intérieur bi nga xam ne la fa am kenn mënu koo nangu ci réew moo xam ne dañu ne ab état de droit la. Tribune naan maan waaye yebu ca yemu ca ba ma xënte moo fa nar a am rek, ndax waa Benno Bokk Yaakaar ci boppam njortu nañu ne ñaabar ñaabar rek sukundik sukundik gi lépp nga tënku nag ci seeyal fi mu ne Assemblée nationale fa laaxu. Te Benno Bokk Yaakaar bëgg na def kéem talaay kàttanam ngir tere seeyal Assemblée nationale boobee mu am. Bés bi Le Jour naan man crise am na. Moom Ousmane Sonko nee na du def déclaration bu politique générale am ak règlement intérieur bii nekk Assemblée nationale, te bu ñu ko gaawul joyanti mu def ko ci biti. Benno Bokk Yaakaar naan la ñuy njëkk def mooy teg ay réforme yi gàntal seeyalu Assemblée nationale, waaye tam ab motion de censure boo xam ne contre premier ministre bi la. L'Indépendant naan en tout cas moom Ousmane Sonko fixé na règle yi ne leen jaar ca wala rek ñu xool nees def. L'Observateur naan kon lii budul ab crise lu mu déclaration de politique générale bu ñuy defee ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko daal dina fi mu toll nii règlement intérieur bi mayuma ko, su ma ko defee jalgati yoon, su ngeen ko joyantiwul ma dem def ko ci kanamu benn jury. Iba Camara, constitutionnaliste, naan kon loolu it àndut ak charte réew mi, loolu it lu illégal la ak ci foo ko mënti nat def ko fu wuute Assemblée nationale jalgati yoon la. Direct News naan kon fi mu ne assemblée yëngu na, état de grâce ba jaare fan ak jeex fa yàllaahu. Diggante 2000 ca Parti socialiste ak 2012 ca Parti démocratique sénégalais nañu respecté woon pratique bii, lii amul ci bile nguur. L'info naan en tout cas Ousmane Sonko menacé na teg ay conditions. Le Quotidien naan kon gat sa gat sa fi mu ne nag moo mujjee am ci Assemblée nationale. Sonko daal di fixé ultimatum député yi ngir nag ñu xoolaat règlement intérieur bi. Professeur Babacar Gueye ak Moundiaye Cissé ni ay médiateur lañu xool nag nees dox tànki jàmm ba lii du mujjee fees jooyee. Dakar Times naan kon en tout cas état de droit moom mi ngi gën di suux saabu ni yeewoo ci réewum Sénégal. Le Soleil naan leen déet, moom Ousmane Sonko lankul ne dina dem def déclaration le, ndax nee na pare na. Lam leen wax moom moo di règlement intérieur bi baaxul te am ngeen tànk pour joyanti ko, ndax yéenay majorité. Su ngeen ko joyantiwul nag fii ak 15 fan ci weeru suliet ma def sama déclaration, waaye du doon ci Assemblée nationale. Constitutionnaliste yi ci biir L'Observateur ne ko loolu it boo ko defee la ngay bañ Assemblée nationale ngay def jalgati yoon. Walf Quotidien ne ko daanaka Sonko dafa ñàkkal fayda assemblée. Bennoo nag ñaabar ñaabari sol tenue de guerre ba fas yéene jaamaarloo ak moom. L'Enquête naan kon guerre des tranchées moo am. Ñii bu ñuy kaas ci déclaration bu politique générale, ñenn ñoom la ñuy kaas moom moo di gouvernement gi bañ a seyal assemblée bi. Elimane Abi Kan ci Vox Populi naan kon fi mu ne nag soxlawuñu beneen crise ci réewum Sénégal. Crise politique yi daal doy na sëkk. Yéen politiciens yi waxtaan leen ba juboo te doxal yoon, waaye soo baat réew mi nag ci ab crise dañ caa doyal sëkk ak barke doy na. Laas mel ni ku naan kon bokkun ma la yile politicien jël nañu sénégalais yi defati leen ay otage. Polémique boo xam ne amut bopp amut génn ci déclaration de politique générale, ñu bëgg koo jël nag aj ko foo xam ne daanaka ajji ko sax du jafe. Libération yéene kaay naan maan boobu président Diomaye ma nga jël IGE bàyyi ko kay yu bari ci ay structure publique. Président nee na nañ leen saytu, fu ci mel ni Poste, fu ci mel ni SAR, fu ci mel ni SENTER, fu ci mel ni Fonds de soutien à l'énergie, fu ci mel ni ARTP, fu ci mel ni OLAC, fu ci mel ni CETUD, FERA, AIBD, AGEROUTE, LONASE. Président nee na mani la nan saytu yorin gi. L'Enquête booba ma ngi may xamalit ne nañuy jëfandikoo cocaïne bi ci ndorteelu 2024 gii mësuñu koo jëfandikoo cocaïne. Tribune naan maan nga jàppit ne moom Doro Gueye bàyyi nañ ko, génn na kaso, yóbbu nañ ko ci information judiciaire, waaye tàggatoo na kaso ba génn. Laas naan maan ngeen jàppit ne réewum Sénégal xale yi faatu mi ngi wàññiku. Ci atub 2023 xayma gi wane na ni 1000 xale yoo jël 121 moo ca daan faatu, waaye ci atub 2023 bi 1000 xale yoo jël 40 ya ñoo ca ñàkk seenu bakkan. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.